إن الذين إلى زلزال قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو زارا. إن الذين إلى زلزال
Khelcom Communication, groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa site Khelcom Communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di CKC groupe Khelcom Communication. Tey jii di samedi yemoo 13 fan ci weeru août. Xam ngeen ne saabu yooyu nga xam ne dongee tërbiya daañu ko baaxoo dajale, di ko dajale ba mu ñoo ànd ko soppe yi ak jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo fasanti ko te nekk ci biir réew ak bitim réew. Tey jii nag ñu fekk fii Serigne Cheikh Ahmadul Khadim moom Serigne Saliou, fekk ko fii ci daara ji naan gis bu feggoog Serigne Galas mi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum koppar yi. Serigne Galas, bu ñu bëggoon xam tolluwaayu liggéey bi ak it li nga xam ne moom leen jot a dajale ci liggéey bi ak tolluwaay bi dëgg-dëgg la ñuy leeral.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad, noo ngi lay ziyaare bu baax, di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Saleh, suñ borom dolli ko ngërëm ak leer, taas suñ ci barkeem, te yàggal fi jëwrinam ju tedd ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ak rakkam ak magam. Waaye di santaat Serigne Touba bu baax ci tolluwaay bi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey jii, di liggéey bii nga xamee ne lu ñuy jéem la di ko barkeeloo ci suñuy warteef suñu diggante ak sëriñ bi, muy liggéey boo xamee ne ñu ngi ko tàmbali woon ci nekkuk sëriñ bi, muy saabu yi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey, di lenn ci li ñu warloo suñu diggante ak daaray sëriñ bi, di lu ñu tàmbali 2007. Bi ñu ko tàmbalee, sëriñ bi waxal ñu boppam ne seenub liggéey ak samab liggéey benn la, bu ngeen ko liggéeyee man ngeen ko yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal, ne waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des day balaa dem ci ñoom mu jaar si fi man, ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéen a ko fay yóbbu, ne ñoo ngi ñaan Serigne Touba yokk mbooloo mi ak man gi. Day mel ni loolee nag ñaan googee moo tàbbi tey jii, ndax lu ñu door ci ndoorte lu néew ak nit ñu néew, bu demee ba mel nii murit yëpp di ko bégee, am nañu ci ak sant, waaye am na ci it mbég ak kàddu gi nga xamee ni Serigne bi waxoon na kay. Waaw, ñoo ngi tuub bu baax ci ni mu demee, waaye liggéey bi comme ni nga ko xamee rek, liggéey bi ñun ak yéen ñoo ko ànd, ñun ñu féete soowu, ngeen féete Touba. Day mel ni li ngay laaj ci ñun ci liggéey bi man nga koo tontu yow, ndax lépp ñoo ko ànd. Li ñu ciy jiital ci côté boobu mooy sant sëriñ bi, sant it mbokki taalibe yi ñu àndal liggéey bi, ndax tolluwaayu liggéey bi fii ñuy wax ak yéen, li ëpp ci liggéey bi manees naa wax ne yemm na. Li yemm gi mooy jënd nañu ay saabu yu bari boole ko ak mbokki taalibe yi li ñu joxe. Bu ñuy xool loolu romb na 300, 3000 ci li nga xamee ne moom la ñu jot a jëndagun. Tàmbali it liggéey bi ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Comme ni ñu ko xamee, liggéey bi liggéey la boo xamee ne njabootu sëriñ bi la ñu koy yóbbu, daaray sëriñ bi yi mu fi bàyyi yëpp. Waaye dañuy tàmbalee nag ci kilifa gi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, moom la ñu doore nii. Bu ñu ci noppee am ndigal ci jàll ci ñi ci des, defe naa ne dañuy jàll ci Serigne Bassirou Mbacké mu nekk daaray njurul. Bu ñu ci jógee nag, bu dee jant bi sowut, dañuy jéem a seeti Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Bu dee jant bi sona it, dañuy bàyyi ba suba ñu àggale liggéey bi. Defe naa foofu rek mooy fi ñu toll gun waaw.
Sëriñ Saliou Mbacké, di sant sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Saliou ak njabootu sëriñ Saliou gépp, di siyaara bu baax suñu sëriñ, suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, di sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Saliou. Di sant bu baax ci laaj bi ñu laaj nii, muy mel ni liggéey bi biñ ko tàmbalee léegi ma 14 at ñu ngi koy def. Donc day mel ni nos bi ni mel nii, maanaam du ñu jaaxal, ndax loo xamante ni miin nga ko, yàgg nga ko def, ndax yaa ngi ko tàmbalee ci jamonoy sëriñ bi 2006 si lañ tàmbalee def liggéey bi. Boobu ba léegi ñu ngi koy def ba ren la 2022. Donc mel ni mi ngi bëgg a yàgg. Donc comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, xam nañ ko, ay saabu yu ñuy dajale la, di ko dajale di ko yóbbu ci njabootu sëriñ bi. Nos bi nag, dajale bi dañ ko yaatal ba ci biir réew mi ak ci bitim réew, fu ci nekk am nañ fa ay représentants yoo xamante ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi di dajale saabu yi. Moom li ñu ci jublu nag mooy liggéey sëñ bi daa war a yaatu, ndax sëñ bi moom, comme ni ko ñëpp di waxee, daa yaatal, fekkul lu yàlla yaatal mu koy yaatal la. Moom sëñ bi du xatal dara. Moo tax ñu bëgg dimbali Taalibe yi, dimbali jullit yëpp ci liggéey Serigne Saliou bii nga xamante ni yéen ñi nekkoon ci daara ji xam ngeen ko bu baax, ndax daana leen fa fekk, te jamono yam leen fa daan fekk xam ngeen la mu daan jëriñ. Moo tax ñu yéene ci tawféex, yéene ci yiiw ci jullit yëpp ci nekk ci biir réew ak ci bitim réew. Képp koo xamante ni bëgg ngaa liggéey sëriñ bi ci dongo yi, nga jël sab saabu, donte benn saabu la sax bu ko xeeb, nga indi ñu dajale ko, indi ko maase, indi jébbal ko sëriñ bi, jox ko njabootu sëriñ bi. Liñ ci jublu nag tey jii, saabu yi biñ ko dajalee pare, mënoon nañ koy sëf ci ay camion yóbbu ko, waaye dañ cey jublu mu nekk ab siyaar nga xam te ne dañuy ñëw saafoonteeg sëriñ si, kilifa yi, jébbal leen suñuy addiye ci saabu yi te xeeb ko lool nag, ndax ren jii li ñu dajale ci ay saabu war naa toll ci 4000 gros. Suñu yéene ak suñu objectif ci liggéey bi mooy lépp luy saabu ci daara yi ñu fexe ba ñu matale ko. Moom la ñu bëgg, mooy suñu yéene. Ba àgguñ fa nag, ndax daara yi ni muy yokkoo, waaye bëgg nañ daal lépp loo xam ne day doon ci wàllum saabu ñu matal ko, nga xamante ni dañuy daal di jublu ci dundu daara yi, ndax sëriñ bi dañu woon sama yéene ci yéen mooy lépp lu jëm ci daara ji ngeen yóbbu ko. Te loolu yéene sëriñ boobu moom lañ bëgg a mottali ci njaboot gi. Dañoo tàmbale ci ay saabu, waaye suñu yéene mooy lépp luy jëm ci daara yi rek ñun ñu jëfal ko sëriñ bi. Semblaat.
Waaw koy, jërëjëf sëriñ Massamba. Mu mel ni 4000 goros day mel ni ab lim bu bëree bëri la. Gis nañ ne it kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu ba fexe indi sa addiyee wala nga indi ay goros saabu. Suñ bëggoon a xam ban qualité la ñuy tànn mu doon qualité saabu yi, ban lay doon mi nga xam ne moom la ñuy jox sëñ bi, ndax day mel ni gis na ne qualité bu baax lañ koy jox.
Waaw, sëñ Abdou Lahad, moom sëñ bi de, sëñ Tuubaa boo koy jox da nga koy jox la gën. Waaw, qualité bi gën daal, bi mu jàpp ni moom moo gën, moom lay indi sëriñ bi. Def ko nag ci ay emballage yu mucc ayib yoo xamante ne du toj, du tooy, du def dara, ndax sooy joxe addiya dafa war a sell, set, yiw, maanaam nga jox, nga jébbal ko si lu rawatina looy jox sab sëriñ. Maanaam sa sëriñ moom boo koy jox da nga war a tànn la gën nga jox. Moo tax meilleure qualité la ñuy joxe sëriñ bi. Dañoo jàpp ne saabu bii nii, ba demee ci usine bi dañ ko commandé, ka koy defar présenté ñu saabu yëpp, ñu xool saabu ba gën, ba gën a dëgër, ndax comme ndongo yi dañ koy denc, soo leen ko joxee dañ koy denc, soo leen jox da ngay war a jox qualité boo xamante ni meilleure qualité lay doon. Sëñ bi daal moom meilleure qualité lañ jàpp ne moom lañ ko jëbbal.
Abdou Ndiaye, ñu feggoog kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne nag ko gis imaasam xam ne liggéeyam tubaarkàlla macha Allah ci kër sëriñ bi, sëriñ Xaadim Gueye gëm moom sëriñ Saliou. Tolluwaayub liggéey bi ak soññee bi ak nos bi, lan nga ci mën a leeral mbooloo yi seetaan di topp liggéey bi?
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam te di leen siyaare te di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq, di sant Yàlla bu baax ci barab bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom leen fekk jàmbaari lislaam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kàttanal ko te yokk aw fanam. Mbooleem njabootug Cheikh Saliou Mbacké gi topp ci ginnaawam ñëpp nag noonu lañ leen koy ñaanale. Sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf ci nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga ubbee ak laaj bu am solo bi nga xam ne tamit moom nga ñu laaj, ndax nit ki ca lam nekk boo ko ci laajee jàpp naa ne mu mën a tontu dina yomb. Tey jii nag ñoo ngi fii nii Xelkom ci jenn daara joo xam ne ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko yokk ci liggéey bi, ñu koy wax daaray jës bu. Kon loolu tawfeex la. Liggéey bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi nag mu doon saabu yi nga xam ne moom la ñuy dajale mboolem dongay tërbiye yi yëpp ak soppe yi di ko indil sëriñ bi. Loolu boo ñu laajee nos bi ak liggéey bi fu ñu ci toll, li ñuy jiital mooy wàllu nos bi. Nos bi ni ñu ko nose mooy kenn ku nekk xam na ne Serigne Saliou daa amoon ab nos, am programme boo xam ne moom la daan doxee. Programme boobu nag lan la woon? Mooy daaraam joo man di dem da koo defoon ay néeg, daara ja mu samp fa jëwriñ ju mag, defaat ay jëwriñ ci biir daara yi. Léegi nag ginnaaw bi ñu jugee ci loolu, kenn ku nekk xam na ne daara yooyu noonu dañoo law tasaaroo ci àddina. Ñun nag côté bi nga xam ne foofu leen féete muy soowu, am na limu daara boo xam ne moo fa am. Boo ñëwee Touba tamit noonu moo amee soowu noonu la fa amee, boo demee Njaaréem tamit noonu la fa amee ak yeneen gox yi ba ci bitim réew. Tey jii nag ñu defaroon ay reçu yoo xam ne dañ koo tasaare ci àddina bi, daal di demaat ci daara yi tamit, daara ju nekk ñu tobbil ko aw sas na ko kat limum nangam ngay joxe. Loolu mooy waral tey jii nii li ñu xam ne bëgg nañ ko ñu mën koo def, moo waral liggéey bi nga xam ne tey jii nii dajale nañ saabu yi ba mu dajaloo ñu indi ko nag war koo jébbal sëriñ bi. Loolu bokk na ci nos bi nga xam ne loolu lañ ci mën a tënk wax la ko, ndax dañoo nekkoon ci daara ji, sëriñ bi daan ko jëlal boppam di ñu ko jox. Yàlla mi dara tëwul, man mii di wax ak yow, laataa may jóge ci daara ji, liggéey bi nii dama fee fekk ñoom Sëñ Bada Sàll dajale woon ko ñëw indi ko ci daara ji. Maa ngi fàttali ko jamono joo xam ne ñoom bi ñuy ñëw waxtu nawet la tombeel.
Booba man maa ngi daaree Taïba, nga xam ne jëfandiku yi ñu leen doon berndeel ci guddi gi mu war a doon ab reer, man mii bokkoon naa si ña nga xam ne ñoo ko doon toppatoo. Keroog bi ñu ñëwee ndeysaan, maa ngi am ci ñoom ñeewantu lool ak cofeel, te jàpp moo na sax man dinaa jóge ci daara ji ba mën a ñëw tàbbi ci liggéey bii nii. Nga xam ne yëg-yëg boobu dama ko cee am Serigne Abdou Lahad kiimaan la. Moo taxit bu ma wëlbati ko jógewaat ci daara ji ñëw ñu àndaat liggéey bi di ko def, dama ci am mbég goo xam ne heure bu ma ci daw rek dama koy xeeb. Moo taxit Serigne Saliou daal kenn du moom bàyyi laat. Waaw, mu doon mbég mu yaatu moo xam ne ndax nii ñu ko defee fii nii tey ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, noonu lañ koy defee ci mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Kon nag dama ciy profité rek di wax ne lii rek la sëriñ bi bëggoon ci ñun, te yoreel nañ ko bor boo xam ne tamit mënuñu koo fay. Kon nag ñun ñëpp nan ànd maasa góorgóorlu takku te xam ne daara ji lépp lu fi war a dem, waxuma lay saabu rek, lépp lu mu fi war a def rek ñun la war. Kon nag maa ngi ciy soññu mbokki taalibe yëpp, di ci soññu mbokki jëwriñ yëpp ñu xam.
Yaatu na lool lool ba mbokki dong yëpp safoo ko lool. Ba fii may waxe yow, boo ñëwee fii, boo xoolee image yi di nga xam ne ñii bërëb bi ñu dellu si nii, bërëb la boo xamee yaakaar naa sawar nañ lool ci dellu si waat fi. Bërëb bu am solo boo xam ne day mel ni soo fi egsee li nga yëg sa roxu gi moo koy yëg, muy lu am solo. Ñuy ñaan nag sunu borom defal ñu tawféex ba bu ñu fi dellu siwaatee mbooloo mépp, kenn ku ci nekk li mbooloo mi indi, kenn ku nekk mën a financé loolu, ndax ñun liggéeyal sëriñ bi rek mooy suñu yitte, suñu bëgg lépp mooy liggéeyal sëriñ bi. Ñuy sant mbokki donga yëpp nag ak mbokki soppey sëriñ Saalihu yi nga xam ne sëriñ bee leen gënal lu dul moom, ba fu ñu nekk rek ñun ak ñoom la, fu ñu nekk ak lu liggéey bi tar tar tar, xel kom jaag saabu yeeg lu mu ci mën di doon rek, ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom ku ci jëf lu mu néew néew nga daje ci ngërëmul sëriñ bi. Waaye ñoo ngi santaat sëriñ Saalihu Mbàkke bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom fayal ñi ko, yàlla na ko sunu borom dolli ay ngërëm ak leer te barsàq.
Macha Allah.
Te jëf ji it kawe na lool, ànd na ak yéene. Jëf ji kawe na sunu njortu, nañu ko yaakaaree woon day mel ni am nañ ci lu ko kawe, te nag day gën a baax rek di gën a neex. Santaat nañ bu baax a baax a baax.
Mu mel ni 20,000 la doore woon sëñ Basiiru ba àgg tey ci ay millions. Lan ngay soññ ñi nga xam ne ñoo ci yéene ba jox ci seen i ñaq, ak ñi nga xam ne yéene nañ te ñëwagul, ak ñi nga xam ne war naa jot ñoom ak seen?
Waaw, mu mel ni ay tegtal la ci lu baax, boo ci nekkee da ngay jàpp rek të bàyyi. Damay naan njëlbéen gi sewoon na lool, waaye tey mujj gi donte àggagu ci mujj gi, waaye fi mu toll day mel ni kawe na njort. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, bépp jullit ku bëgg lu baax te am pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa, ab liggéey ngi ne boo xam ne.
Tey nag ñëw nañ ci barab bi. Li tax ñu ñëw fi mooy jëf li ñu Serigne Saliou yaree woon, bàyyee woon ñu ko, muy fas yéene liggéey ak jaamu yàlla. Liggéey bi ñoo ngi ci, mooy tax nu mën a faggu addiyee joo xam daa jëm ci sëriñ bi. Tey nag dañoo bàyyee ko Njàmbur, muy Louga, muy barab boo xam ne nii góor yàlla yu bëri dañ faa nekk, waaye ay soppe yu bëri nekk fa, waaye ay donga yu Serigne Saliou yu bëri bëri nekk fa. Ñu nekk fa nag ci benn kuréel bu ñu tuddee Bostaanu Xelkom, di mbooloo moo xam ne dañoo ànd fas yéene liggéeyal Serigne Saliou Mbacke ci toolam yi, waaye fas yéene ko ci liggéeyal ci bépp programme boo xam ne nii rek, bépp programme boo xam ne nii rek, bépp programme boo xam ne nii rek jëm si na ci liggéey bi, nu ànd ko mbokki Bostaanu Xelkom, mboolem région Louga ak lu ko wër ñoom rek, ak mboolem village yi wër Louga yëpp, ak mboolem daayira soppe Serigne Saliou yi, ñu ànd ak ñun ci jëf ji ngir indi yóbbalu saabu yooyu ci tool yi. Yaakaar naa képp ko xam ne ab dong nga woon te jaaroon ci daara ji rek, xam nga li saabu di jariñ ab donga. Moo tax ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na ñu jaar ci daara ji ba jóge fi, gis liggéey bii mu doon tànnu sëriñ bi, doon ak bëggam, nu ànd ko mbokk soppe yi ak donga yi yëpp, kenn ku ne yëkkat sa alal mu néew mu bëri nga def ko ci ngir xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la. Te yaakaar naa ne la ci sëriñ bi waxoon rek ne saabu yi ngeen di indi ci tool yi de ni ngeen serale tëri gone, tëri gone yi ci saayir, yéen seen tëri baatin noonu la koy serale te serale, te loolu lay dal na xel bu baax a baax. Kon war na noo gëm ne kenn ku ci yëkkati aw ñaxam def ko ci mu néew mu bëri, war ngaa xam ne yaa ngi ci biir ñaan ko nangu googee. Santaat nan yàlla bu baax a baax nag, ginnaaw bi fi teewee ànd ko mbokk taalibe yi, ànd ko mbokk jullit yi, muy góor yàlla yi, muy soxna yi, ñun ñëpp maase nañu ànd xam ne baraba ngi boo xam ne nii aw yiwam du jeex, ay xéewalam du jeex, ñu mabbu jëme fi suñuy jëf, te lu fi indi lu mën a toll toll, lu bëri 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 bëri, soo ñëwee fekk fi jëf ji suuxal sa jëf joojee. Kon xam nga ne kopp ndox boo tàngee ci géej delloowaat ko ci la. Serigne Saliou mooy njariñ loo xam ne ànd ko ki loro. Sant naan bu baax a baax a baax, di am ngërëm ak kontaan ci bu baax a baax ci groupe Xelcom Communication ci liggéey bu am solo bi nga xam ne dañ koy ànd ak Cheikh Touba Faye ak équipe bu am solo bi ñu ànd ci liggéey.
Bi fas yéene taxawal Serigne Saliou fépp foo xam ne nii rek bëgg nañ jaam ñi jëriñoo ci Serigne Saliou, ñu yaatal liggéey boobu ba mu àgg foofa. Kon groupe Khelcom communication maa ngi wax waa Njàmbur ñëpp nañ bàyyi xel télé bi nga xam ne day yaatal liggéey Serigne Saliou bi. Télé la boo xam ne nii yaatal ak tasaare lépp loo xam ne jëm na ci Seexul Xadiim, ñoom rek loolu rek seen mbir. Ñaanal ci barke Serigne Saliou Mbacké, yéene ji ngeen àndal ci liggéey Serigne Touba bi, Cheikh Touba, yàlla ngeen ci am lu kawe seen joto. Yàlla na télé bi dem ba doon télé yi mu gën a bàyyi xel ci àdduna ci kàttanu Serigne Saliou mi nga xam ne lottu demut. Ñun daal noo ngi ànd ak Khelcom communication, waa kër Serigne Saliou Mbacké, Baye Fallou Serigne Cheikh Saliou. Jërëjëf, jërëjëf.
Lu dana la jëriñ, waaw, ndax fi mu ko dooree rek mooy li nga xam ne moo ko fi bàyyi. Moo ñun ñëpp leeral na ni moom daanaka daa ñibbi si Xelcom, te li ko fi bàyyi mooy xam na ni barab bii mu ne bu njëkk ña fi nekkoon, saa yoo mosaan dégg ak kàddu rek daanaka mën nañ ni kàddu gi ci ak jur la jëm. Benn ngay dàq ay nag wala nga leen di dëpp wala nga ne ci mbirum sàmm. Waaye nag léegi saa yoo fi déggee kàddu, allahu akbar la, wala mu doon ay xasaayit, wala mu jong njàngum alxuraan. Loolu yëpp bu loo ci déggu rek xamal ne ña ci des seeni cër ma ngi ca liggéey ba. Loolu nag day mel ni mooy diine. Loolu moom mooy li diine yaatu yaatu lii ma tudd rek la. Day mel ni loolu ci la nekk, ci la sëriñ bi newoon, moom ci la nekk. Te it nii mënu ko fàttalee it day mel ni wax waniwut boppam, waaye ñun lay fàttali rek ngir ñu wan, ngir ñu xam fan lan war a teg suñu tànk ak lan moo nu war tey ak ëllëg ak lan moo nu war fii li feek ñuy dund. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, guddal fanam, wér ko, wéral ay cëram, te mbooloo mi fi ñëwit yàgg ko fee fekk ci fekkeek rakkam yëpp ak mboolem njaboot Serigne Touba gi. Te li nga xam ne ni mu waxee rek, nga xam ne fii wax na, wax fàttali nañu fii bëru la boo xam ne dañ fay sàkkoo aw jiw ci jëmmi doomu aadama yi. Kon day mel ni aw jiw nag fépp foo xam ne dañ ko fay sàkkoo ba am ko, bu fa jógee fu mu nekk am meññeet ak meññeteefam warees na ko faa gis bu baax a baax. Kon it ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ mbooloo mépp ñu gën a góorgóorlu ci loolu, xam ne loolu mooy li nga xam ne moo ñu tax a jóg ñëpp. Li sëriñ bi doon sonne ci ñun lépp lépp tey ji moo taxoon. Tey ji ñun ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi doon mu kalaf moo xam ne jàpp naa ne ku la joxoon réew mi nga yor ko ci sa xam-xam ak ci ak sa ci li nga xam ne maanaam moom la suñu borom jagleel ci man-man. Kon li nu war ñun ñëpp rek mooy ñun ñëpp ñu góorgóorlu fenn fu ci nekk. Damaa jëlee leen ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudde donga yi, waaye kenn ku ci ne fa nga nekk, muy mbooloo mi nga xam ni ñoom nga àndal di liggéey, mbooloo sam dëkkandoo di sa mbokki deret, muy mbokki taalibe ak ku mu mën a doon rek, war ngaa fexe ba li sëriñ bi defoon ci yow nga jëmbat ko ci ñoom. Waaye damaa jëlele sax nga wala ngay fexe ba sa njaboot, li ci jiitu sax laa bëgg a wax mooy sunu njabootu bopp yi, ñu fexe ba fii ñu nekkoon ñu sampaat leen fi, ñu jiitu fi. Boo ko defee loolu rek day doonaat meññeetum ëllëg moo xam ne meññeet am meññeet la, meññeetee moom nun koy waxee ci wolof, am meññeenteef la yoo xam ne ëllëg, waaw, lii ñuy gis tey nga xam ne ñun ñii ñëpp fii lan tuufoo, ëllëg lu mu yàgg-yàgg kenn dootuñu gis. Waaye ñaan suñu borom bàyyi fi loo xam ne moom lan ñuy xoole lu mel nii wala mu gën ko, te lu ko gën sax la ñuy ñaan suñu borom maanaam bàyyil na ko, muy commencé ak suñu njaboot ak ñi ñuy àndal liggéey beeg yëpp. Kon ñu gën a góorgóor rek te xam ne li nu war daal yaatu na, wax dëgg yàlla, li nu war ci kër gi yaatu na, daanaka jërut fàttalee, ñun ñëpp xam nañ ko. Fii nag ñun ñëpp gis nañ ni mu mel, kenn xamewu ko Xelcom. Fii may waxee tey koo ni wut fii Xelcom la du ko xam. Waaw, te fii Xelcom la, ñu xamal ko ñëpp. Li ko li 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 liñ ci soññeeku rek, maanaam li sëñ Abdou Ndiaye wax léegi dafa am solo, mooy sëriñ moom li ëpp ci moom, li ëpp solo ci doomu aadama mooy foo jàkkaarloog sab sëriñ, maanaam sa pëstef yokk, sa yaakaar yokk, sa bëgg ko yokk, sa xol gën a tooy ci sunu borom. Te loolu nag ku ñëw fii dana xam ni maanaam loolu dong ci la sëriñ bi nekk. Te it ni ñu ko waxee rek, day mel ni boppam bawu ko fi, bu fi boppam baw, bu ko fi boppam bawoon fii moom ku fi ñëw doo fekk mel ni mel. Moom daal ñu ngi ñaan suñu borom mottali nu mbébét yëpp tan ànd ko ñu ñëpp barke Seexul Xadim.
Waaw, day mel ni yëg-yëg bi ñu yëg ci liggéey bi daal mooy ni nga ko waxee rek léegi ne saabu day seetal, waaye biñ ko ba jëmmi baat bi rek, man bi ma ko seetee sa ab saabu, boo ne ab saabu moo Allahu ñoo tolloo 66 la. Loolu daaw laa ko seetoon, fekk kenn ci mbooloo mi moom ma ko wax ni ma ni ñuy def ba ñu xam mbir mépp ñu delloo ko suñu borom lañ bëgg nga seetal ci. Bi ma seetee di xalaat sama xalaat ne ci saa si ma daal di gis ne boo nee ab saabu muy 66 tolloo baatub Allahu. Ren jii bi sama xel demee ci wàllu bu seyaat bi ñu waaj a def ak jébbalu saabu yi, ma ne kon Allahu waahidun. Bi ma seetee Allahu waahidun moom itam lim ba mu doon moo addiyaab saabu ñoo tolloo. Nga xam ne kon mbir ñëpp dara génn ci yàlla, yàlla mi nga xam ne moo tax ñu jëf moom mbir mi dara da ko see génnut. Léegi nag li ci desit mooy fekk si gi ñu fekk si sëñ Saliou, sëñ Cheikh fii ci daaram yi ci Xelkom, dañuy jàpp ne sëñ Saliou lañu fekk si, ndax maa ngi fàttaliku ne mas na maa jógee Xelkom dem Touba, Sëñ bi dama laaj ne ma yoon yooyu ñu fay def fu mu toll, ma ne ko ma ngay sori de, mu ne ma yoon yooyu ñu fay def de ak néeg ya may def loo bees yi ci daara yi, bu eggee li ëpp ci sama nekk Xelkom lay doon. Kon buñ jógee fekk si fii sëñ Seex mu def ni daara yi ay néeg la sëñ Saliou waxoon, waaye moom sëñ Seex ni mu def kër yi ku ne mën na ko fee fekk. Fu mu fi dem fu ne mën na fa am ay fan, gan gu ko fa fekk si mën na la faa dalal, doom yi liñ bari bari buñ dikkee mën nañ ko faa dalal. Kon ne dañ jàpp ne sëñ Saliou lañ fekk si fii ci daara Xelkom yi, ndax moom mu waxoon ne bu kër yi noppee lépp ci sama nekk fa lay doon, fa lay nekk. Kon nañ jàpp ne sëñ Saliou lañ fekk si. La ci desit mooy xemem gi ñu xemem barab bi, mënuñ ko bàyyi waxtu wu nekk ñu dajal suñu aadi di ko fi indi. Dafa am ñu mos di laaj sëñ bi ne ko mbiram ngërëm, mu ne leen ngërëm daay leer lay doon yoo xam ne ku nekk ci doon ko xam, waaye ne bokk na ci li koy tegtale li nga doon def ak fa nga ko doon defee ba am ngërëm, waxtu wu nekk nga di ko gën a bëgg. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne ndimbal lañ am. Li ñu may ndimbal it mooy suñu borom daa wax ne wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Loolu am na ñu wax ne suñu borom daa wax ne giñ naa ne danaa dimbale koo xamante ne nii mi ngi topp sama ndigal di bàyyi samay tere. Ndax Yàlla mën na si koo dimbale lu dul lam la sant nga di ko def, lam la tere nga di ko bàyyi, mooy tax lam digee nga mën caa jot. Loolu moo koy dimbalee. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Kon am nañ ndimbal. Li ñu may ndimbal nag mooy li sëñ bi defoon ci ñun, bàyyi ñu ko, xanaa waxtu wu nekk ñu di ko gën di bàyyi xel, di ko gën di dëggal, moo waral li lépp. Kon maa ngi soññ ñëpp di tàmbalee ko ci sama bopp, ñu gën a góorgóorlu te fonk liggéey bi.
Jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen site bi di CKC groupe Khelcom communication, comme ni leen ko xewoon, xam ngeen ne tey jii ñu ngi Xelkom ànd ak jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye ak njaboot gi, dongo yi ak mboolem soppe yi. Saabu yi nga xam ne daan nañ ko baaxoo yéwénal di ko indil dongo yi, tey jii ñu feggoog Serigne Abdou Ndiaye jëwriñ. Serigne Abdou Ndiaye, tey jii yamook samedi 13 ci weeru août, muy bis boo xam ne tànn bu tànn la, ñu war cee jàmmal ak sunu sang, sunu xarit Serigne Cheikh jëriñ Serigne Abdou Ndiaye. Mbooloo mi mobilisé bi tubaarkàlla macha Allah, bëgg gi ba ñuy yëg nga am tey ci liggéey bi ngir dox ak yokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di santaat Yàlla rek. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci mboolem ko ñuy bàyyi xel, yaag sëñ Cheikh Fall Touba mi. Tey bëgg itam ci yéene ji ngeen am ci wisaare li nekk ci kër gi, ndax nit kat lu mu xamut du ko bëgg. Moo tax bëggloo ngeen koy bëggloo nit ñi, tuyaaba ju rëy ngi ci. Ñu ngi leen di nuyu nag bu baax. Xanaa li ñu yëg daal mooy sëriñ bi rek, santaat bu baax. Bi ñuy dugg damaa fàttali ko barab bi sëñ bi diggée ni nañ fi ñëw, ni ko nit ñi ragale woon booba. Sëñ Modou si mi xam na ci lu leer. Bi sëñ bi tànnee jëwriñ ñi, ñu wër tool yëpp daje Daaru Xudduus, sëñ bi digal ni nañ xool ba xam danañ fi mën a nawet waaw wala déet. Ñëpp ragal ko, mujj gi ñu sartate sëñ bi ni bu amoon am ndox danañ ko man. Waaye sëñ bi cofeel gi mu am ci ñun booba la seet eaux et forêts yi daara ju ne bi ñu ñëw fekk nañ fa oto ndox bu fa taxaw. Laata ñu fay def weer mu indi jumtukaay goo xam ne mooy gas forage bi fi muy nekk. Jamono boobu boo toogee diggante xool ka ca des doo ko seen ngir lëndamaay. Boo daan tudd Xelkom ñëpp dañ naan mooy fa gën a sori. Waaye njëriñ suñ borom da koy nëbb ci coona. Bi coono yi jiitoo rek lépp feeñ. Moo tax tey jii boo demoon ba Amérique sax bitig yëpp Xelkom lañ cey bind boo bëggee mu dox. Buñ demaatee nag nga xool li fi daje ci nit ñëpp nekkoon ci daara ji, da ngay xam ne dëgg daal mooy dëgg. Alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saa'iqun wa saafilu. Lu du dëgg moom mën naa jóg rek àgg fu ne, waaye dëgg moom yàgg-yàgg ci kaw rek. Yëg-yëg sëñ bi rek lañ amaat, te koo ci gisaat sëñ bi la lay fàttali, xam ne sëriñ bi daal donte du ëllëg tey jii jar na ñëw. Barke Sëriñ Saliou moo tax ñu ne nañ santaat baax nag.
Ok, jërëjëf Serigne Abdou Ndiaye. Mu mel ni gis nga ne mbooloo mi ñu neex a soññ lan, li ngi leen war a soññee day mel ni jamono bu ne dañ cey nekk ba doo ko tal sax yow mi koy soññee. Bëgg googu ci ñun ñi am, bëgg googu ci ñun ñi am, Serigne Abdou Ndiaye, bëgg gi.
Loolu de du ñun, suñ borom suñ borom moom moo ni ku bëggal aw yiiw kenn mënti tere nga am ko, ndax li la koy may da nga koy def comme lekk ak naan. Lekk ak naan ni nga xam ne mënoo ñàkk bañ a lekk, mënoo ñàkk bañ a naan, la la koy may noonu la koy warloo ci yow. Xam nga fii ngay ñëw doo gis coono, waaye njëriñ lim làmbaayoo rek ngay am, ngay gis. Looloo tax loolu mu bëgg ñun nag, moo tax fokk dañ fiy daje ngir wut loolu, mënta ñàkk. Wut googu tamit mooy dëggal lim ñu nar a fay ëllëg. Laat fii daal moom amul xale moom, liñ naan tuut tànk daa mel ni jamono siñ sayr wala siiwee baatub tuut tànk. Da nga fi gisub xale fekk làmbaayoo na lépp loo xam ne mag ñu njëkk ña làmbaayoo woon na ko. Moo tax koo ci gis wegal, koo ci gis teralal, koo ci gis màggalal ngir jëmmi ki ko yar. Jërëjëf. La neex ci yow loola lii ko gën ci yow. Ñaari jëf fuñ bokkee yam te ñaar yëpp baax, jënga ci gën a bañ loolaa gën ci yow. Wakkun mulaasiman li maa xat saxulaa, sëñ bi dañ lépp loo xam ne diis na ci yow taxool ak loola di ko def. Kon nag ñi fi ne moom jaajëf lañ leen di wax, waaye ñi ci nekkul ñëpp nañ leen woo ñu tàbbi ci te xam ne njëriñ képp a ci nekk. Xam nañ bu baax la mooy jëriñ, xam nañ ko bi ñu fi nekkee,
Ñun nag boo nekkee ci barab naan yàlla na ma yàlla may bu ma fi jógee am nangam ba koy def, boo ko amee defoo loolu day mel ni la alxuraan waxoon rek: wa minhum man ahada allah la in atana min fadlihi la nasaddaqana wala nakunanna min as-salihin. Loolu moom bu dee loolu lañ doon mébét, kon taxaw kër gi rek kañ war.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën yomb ci yow nga mën koo suivre.